Bu Kër Mbaye Fall face à Junior bu Diamaguène. Allemand bu Kër Mbaye Fall, Junior bu Diamaguène. Junior bu Diamaguène, Allemand bu Kër Mbaye Fall. Booboy combat spécial de la soirée.
Loolu mooy spécial.
Allemand ak Junior. Junior bu Diamaguène.
Li mooy spécial bi ah.
Spécial. Yàggatul dara léegi monsieur l'arbitre sifflé génn seen diggante. Junior pare na, Allemand moo dese. Jëlal coupe bi. Trophée baa ngi noonu pour le vainqueur. Trophée baa ngi noonu pour le vainqueur. Waaw waaw. L'Allemand face à Junior. Waaw waaw. Acca Lat Diop. Borom Diamaguène. Maa lay ziar Baye Fall bi.
Naa leen Maam Jaara.
Delloo ziar yow. Waaw waaw, yàggatul dara léegi arbitre sifflé génn seen diggante. Yàggatul dara léegi monsieur l'arbitre sifflé génn seen diggante. Ah, Junior moo ñu woon ginnaaw noonu, Allemand moo jàkkaarloo ñun. Neuvième combat de la soirée, combat spécial de la soirée aujourd'hui samedi 22 juillet 2023, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousseynou Ngom à la tête de la structure Mousnakh Production moo organisé. Waaw waaw, Boy Niang numéro 2 ñëw na soutenir kii di Cheikh Niang. Boy Niang ñëw na soutenir Cheikh Niang. Boy Niang ci ruxu ci ruxu. Fils de De Gaulle ñëw na soutenir kii di Cheikh Niang. Ndeysaan doomu nijaayam la ñëw soutenir. Waaw waaw. Ajambar jaare jaajëf. Combat bi dem na. Combat bi dem na. Combat bi dem na, attention. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Waaw waaw. Allemand face à Junior. Allemand moo waxoon waaji daa waaji daanu. Saison passée moo fi waxoon benn mbër mu daanu. Allemand mi da ko waxu ni la ko def nii waaji daanu. Saison passée fii la woon. War na Yàlla arbitre dafa ne prix mu ne ko nii waaji daanu. Bëgguma tudd turu mbër mi. Ah, waaji da ko bett. Jëli na ko Junior, jëli na ko Junior, attention Allemand, Junior, Allemand daan, attention Junior daan na ko. Junior daan na Allemand. Junior daan na ko. Jël bi rëy na. Jël bi rëy na. Jël bi rëy na. Waa, Junior daan na ko. Junior daan na Allemand. Jël bi rëy na. Jël bi leer na. Jël bi amul benn werante. Junior daan na Allemand. Junior daan na Allemand. Pour la première fois, Allemand tegale deux défaites.
Moom moo jekku, moo actionné, moo jonglé. Ndeysaan, jëlal Junior mi ngi noonu.
Waaw, moom daf maa xeex. Ndax benn instant moom fekk moom mbër quoi.
Mi ngi noonu. Bëre na bëre bi daan na jël.
Lu ne ci sa kanam.
Billaay wallaay taalaay, man du ma nekk fii di laaj mbër. Xam na laa gëm. Génn dem compétir amal sama bopp, mais du lii nii. Wallaay ci laa jógee. Xoolal bi ñu may wax lu combat bi pour dire vrai, waxtaan wax dëgg si la. Daf fekk ma takk ngeem bu mar. Sama mag woo ma lendemain Tabaski. Mu ne ma am na combat bu taxaw, man naa ñëw bëre incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla nekk ndam bi jig ma. Di encouragé sama adversaire, di ko naan laa ma nii la. Waaw, li ma bëree gis ngeen ko, gis naa ko. Billaay gars yi.
Mais loo gis mu song nga bàyyi ko. Ñëwal si li nga bëree, ñëwal si li nga bëree.
Waaw, man xam naa daf may zongale. Sama xam naa noonu rek la mën a demee. Billaay wallaay di kontaane. Man ñii aw ma seen fay ñii. Billaay man aw ma seen fay.
Waaw, foo jëm?
Man fii grand combat bi bëggee rek.
Grand combat bi diggante Caatu Kayre ak Cheikh Niang bu bëggee, fa nga jëm.
War na Yàlla bëggee. Waaw, Cheikh Niang bu bëggee. Billaay xoolal, billaay xaaral ma sabot sama
Waaw, jaajëf.